Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Tey fii ci Grand Théâtre ñu taxaw ak benn acteur boo xam ne dootuñu ko présenté. Seyni nag, buñ ko waxee mënuñu bañ a yegg ci identité bi. Seyni bu ma Yacine ak Diall di am mbégte vraiment frère ci daje bi ñu daje fii ci Grand Théâtre.
Waaw, merci beaucoup. Man tamit maa ngi am daje mbégte di daje ak yéen ñi waa Senbuzz ak ñeneen des.
Sénégal Buzz 221.
Sénégal Buzz 221.
D'accord.
Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp quoi.
Très bien. Alors ñu am occasion tase fii ci Grand Théâtre tey ci benn initiative boo xam ne du ñàkk mën nga ñu ci wax tuuti ay leeral.
Waaw, en fait tey AS moo xewle. Nekk suñu biir comme groupe acteur social yi nga xamante ni ci lañ nekkoon di œuvre, muy acteur social. Di def ay doog yooyu, mu ngi suñu biir, ñu ànd di def lépp. Donc tey mu bëgg a décorer élève am, donc lancé benn affaire, woo ñu si ñun ñëpp ñu ñëw. En même temps mu bëgg rendre hommage JP.
D'accord.
Donc bu ko defee ñun tamit suñu présence, c'est normal ñu ñëw.
C'est normal ngeen ñëw fi. Alors très bien. Alors JP, ñu bari di wax ni sa xarit la woon. Li jaaxal ñu bari, man en personne gisatuñ la si projecteurs yi. Naka nga def vraiment ba sàmm relation, ba am relation ak ki nga xam ne mooy JP, te moom muy évoluer bien sûr ci milieu cinématographique?
Bon, waaw, man xam nga man nag à chaque fois moom Edou Ndaw da koy wax. Peut-être maa ngi ci projet yu mag yëpp ci, mais behind scene laa ëpp lu may nekk. Maa ngi ñoom ñooy bokk toog, ñooy réunion, ñooy bokk daje fu ne, ndax après la nit ñi comprendre samay gisee suñuy réunion maag JP yu bëri ak Edou, Moussa, ñun ñëpp dañuy toog. Mais problème mooy man je préfère nekk behind scene que ma nekk ci kanam di wane wu. Donc relation pour man c'est quelque chose boo xam dafa privé. Soxla woo nga bëgg a xamal ne xamante naa ak diw, maa ngi fréquente diw, maa ngi fréquente, parce que loolu c'est personnel pour man la. Mais bu dogal amee ne comme lu mel nii, donc nag am na ay politiciens fii moo ñun xamuñu woon noonu nga mel JP. Ma la yes, sama xarit dëgg la woon, mais problème a nekk nag, bon, man je préfère pas may même kilifa yi ne ci réew mi sax ku ma ci tasanteel am ak yow relation, da nga naan du xamuñu woon xam nga kii, parce que pour ma relation c'est personnel, soxlawul ngay défilé wu pour wane ne xam naa diw, xam naa diw.
D'accord. Alors mu nekk occasion ñuy rendre hommage ki nga xam ne mooy JP, mu nekk sa xarit. Ban sentiment ngay am tey, ban yëg-yëg ci koo xam ne vraiment bari na loo xam ne jot na ko apporter ci li nga xam ne mooy mu jógee fi?
Waaw, non, xam nga JP nag, man dama ko wax keroog Edou, ma ne ko am na ñoo xam mën nañu wax ci JP bu baax nag, parce que xam nañ ci moom lu bari quoi. Te tey dafa tombé mu nekk le 22, nekk anniversaire am team septembre. Donc laa ko doon tooñee, xam nga ñun waa septembre bët mu tombé ak anniversaire am, mu koy rendre hommage. Mais JP wallahi nit ñu bëri xamuñu ko, parce que JP esprit fédérateur bi mu amoon ak ni muy dajale doomu aadama yi ak JP nu muy sacrifier boppam. JP dañ doon nekk ñun mën nañ sañ sa ñëw taxaw like comporté wu nit ñu xool ñu ñuy xeeñ ña sañ, mais JP day sol t-shirt di liggéey di liggéey ba nga jàpp ni kii ñun dañ koo gën wala dara. C'est-à-dire que loolu mission la woon bu mu doon des fii rek. Donc fexe na ba groupe acteur social moo ko créé, ba fexe initier lépp, ñëpp mu dugal leen ci, ñëpp ñëw, ba pare ñu créé bu am bu jigéen am bu góor, ba pare mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci wàllu dimbali waate, don joxe, maye deret, jàppale prisonniers yi, surtout prisonniers yi la gënoon di soucier wu pour ñu fexe ñoom ñi am liñ bëgg. C'est-à-dire dafa mel ni Yàlla da ko jox mission rek, mu ñëw def ko, mission bi jeex, après mu dem. Donc dañ koy regretter nag parce que xajoon na fi bu baax a baax. Parce que li mu tàmbali, mais nag jàpp naa ne ñun buñ dee ay gor, li mu tàmbali woon duñ bàyyi mu daanu. Du mu laal suuf. Pour man loolu laay wax gars yi, ma leen li liggéey JP ànd ak ñun liggéey ko ba fii, ñun waruñu bàyyi mu laal suuf. Dafa war a jëm ko fi mu nekk, mu ñuy gis ci xolam di gën a sedd si ñun.
D'accord. Alors tey ñu bari li ñuy faral di wax moo dina personnalité JP, ku ko xam dëgg da ngay gis ni bari na loo xam ni xëy na daan na kafeeg nit sax, mais daan na ci profité si jàllale ay message. Lan nga ñu mën a wax yow ci li la gën a marqué ci personnalité wu ki nga xam ne moo fi jóge muy JP?
Waaw, JP, xam lu ma gën a marqué ci moom. JP moo am benn jikko bu doy waar. JP mooy xam ni diw def na lii, ñu toog waxtaan ci, mu xam ko.
Mais JP damay toog ba ci ak ma ne koy xol bi nga am dafa, mais day xam ne kii li mu def burdu la, maanaam garaaw na, mais day faire semblant que ni xamul sax yow def nga du la mës sa woon kanam ne yow lii nga def xam na ko. Te des fois da ngay def, voilà, daf non dafa mën a xam loo xam yow boo ko yëgee da ngay pétard.
Ko amoon tolérance la quoi.
Mais JP da koy retaanaale, nekk ko nëbb la ko. C'est-à-dire damay toog ba jàmm ma ne ko yow, mais nit ki da nga koy wax lii mu def nii la, c'est-à-dire peut-être dina la ko wax après bu toog yow, mais dafa amoon savoir retenir bu mag a mag boo xamante nii. Te loolu moom maa ngi Sénégalais yu bëri wala nit ñu bëri dañuy gaaw explosé yuuxu, mais JP day ree rek. Nga fu ñu ko gis vidéo bi mooy mbalak, mooy retaan, parce que Yàlla mooy na ko moom leadership.
Très bien.
Leadership mooy maanaam pour nga mën a jiite mbooloo, nekk daal carax nit ñi dëgg dëgg sa kaw. Yow moom jëmoom compté wul quoi, moom nit ñi lañ bég. Dañuy fubal match sax, wallahi damay génn terrain bi ne ko yaay yàq match bi, aalu samay aalu mu ree, parce que nee na nit ñi mënuñu fa ñëw pare te ay score mag la ñuy door ay 4 ay 5, mais moom day ñëw na ñëpp fubal, moom bu kenn mer daal, moom kenn bu mu fa ñëw pare bañ a fubal. C'est-à-dire li ko est-ce que bi esprit bi xol bi amoon, xol bi moo yaatu.
Xol bi, d'accord.
Yàlla xam te ñun dañoo war a jàng ci moom. Te wax naa ko benn jour sa benn live vidéo, ma ni fii koo ni fi du dara mu mer, koo ni fi doo dara ci acteurs yi, surtout ñi doog a judd fi ne nii, yaakaar na ni ku ci génn télé xoggali ko ñu rek maccitu ñu yaa fi nekk nga commencé di bu la nit ñi di nuyu sax doo ngay jaay affaire te doo dara.
Ouais.
En fait doo dara, parce que xam nga tax doo dara? Parce que JP ngi nii anamu tey ndax lem nañ ko mu jëkk dugal ko ci biir suuf. C'est-à-dire il faut que nit ñi am modestie, humble, dal. Am na ñoo xamante ne tey mën nañoo toog ci ay milliards, te boo ñëwee fekk la ñu toog seen humble ak humbleness ak modestie moo tax nit ñi naaw leen. Donc nit loo mënti doon dalal rek, nga xam li nga doon sénégalais ko def, nga modeste dal.
Très bien. D'accord.
Bis boo fi jógee sa waree fa, ndax JP li mu am nii nit am ko fi yombul de, te kenn du yëgal sa loxo ne mën naa ko am.
Yombul, c'est clair, c'est clair, c'est clair, c'est clair.
Donc kon nag dañuy ñaan Yàlla nekk ci lancé bi mu nekkoon ba nga xamante ni bis bu fi jógee ñu mën a am, bu ñu amul lu mel noonu sax ñu am lu ndurul loolu.
D'accord. Alors ñu bari ñu ngi laaj en tant que acteur culturel tey, jeu de facilitation de jeu bi mu amoon, nga xam ne ay personnages am vraiment, bu nekkee bandi mu marqué Sénégalais yi, bu nekkee bureaucrate même chose. Lan nga ñu mën a wax tey ci particularité bi mu amoon ci bu joué Sénégalais yi, Sénégalais yi gis ci seen bopp?
Waaw, mais xam nga tamit des fois di nga am nit koo xam day am talent ba pare, Yàlla am day am talent ba pare, mais tamit dafa jàng lu muy def ba pare mën ko, mais en même temps générosité bi nekk ci moom. Xam nga des fois acteur mën ngay jouer, mais nga am générosité boo xam ne dafa nekk ci yow ba day am da lay faciliter li nga da ngay faciliter li ngay def yëpp. Voilà, da ngay facilitation boo xamante ni day jaaxal nañu, parce que sa générosité moo koy jox nit ki booy jouer ak moom.
Faciliter ce jeu.
JP mooy doomu aadama boo xam ne lu extraordinaire mooy JP. JP n'est jamais jaloux devant quelqu'un. JP loo mën a am yéene na la ko, wallahi de, maanaam jalousie nekkul ci xol, maanaam loolu doomu aadama am yéene na ko. C'est-à-dire nag moo tax keroog nee naa la, répété naa ko, nee naa Edu am na ñoo xam ne ñu gën a mën a wax ci JP, parce que doon nañ in peto di waxtaan ak moom, dinañ xam lu bari. Mais nag xam nga nit moom fu jógee ku nekk mën ngaa mën am problème, parce que baax moo baaxam moo wax moo waral loolu, ku nekk bëgg a wax ci moom.
Ku nekk ma, c'est vrai, c'est vrai.
Mais am na ñoo xamante ne tey man nee naa ko tey bu gëstu woon gisuñu ñun ñu nekk ci acteur social di nelaw, dina ko naqari, parce que dafa ànd ak ñun, réunion ci ñun, liggéey ci ba heure bii.
C'est clair.
C'est-à-dire kon bu ñu bàyyee mu daanu rek, ñun échec la ci ñun quoi.
Justement ci loolu laa bëggoon a jeexalee sax. C'est vrai que mënuñu wax JP te waxuñu acteur social bi nga xamee ni bokk na ci ñi ko taxawal. Lan mooy nekk seen taxawaay ginnaaw bi nga xamee ni ñëpp nee nañu héritage yi mu fi bari, yi mu fi bàyyi bari na, mais rawatina li nga xam ne mooy acteur social?
Waaw, acteur social moom yaakaaru moom mu fay, parce que tey JP bàyyi na fi loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñun suñu bopp yeddaat nañ suñu bopp, waxtaan nañ suñu biir, te yaakaar naa ni dinañ préparer loo xamante ni def loo xamante ci au nom du JP, créer loo xamante ni tey man ñu bokk man bokk naa ci ñi nga xam damaa gëm ni turu JP waru ko fay. Man bokk naa ci ñi gëm ni acteur social turu JP sax daf ci war a nekk. Maanaam JP dafa war nekk quelque chose boo xam dafay rimeen, dafay sax, waru fi jóge. Te loolu nag pour mu mën a nekk, foo ñun ñëpp ñi nga xam ñoo ne groupe acteur social ak ñeneen ñi nga xam ñoo ne ci côté mannequinat bi ñu doon fréquenté, ñu boole ñun ñëpp suñu bëgg-bëgg ak suñuy ñu dëxañ ko, lem ko, jël bëgg-bëgg JP teg ko ci kanam, jiital ko.
D'accord.
Bu ñu ko defee rek am ndam. Ñu jël bëgg-bëgg JP teg ko mooy acteur social dem ci kanam ba mën a def yeneen œuvre ak yeneen œuvre yoo xam ne Sénégal yëpp ñu naan ah macha Allah, xale yi kat ñu ngi ci art bi, mais tamit seetaanoo ñu seen mbokk sénégalais.
Très bien. D'accord.
Loolu daal bëgg nañ ko quoi.
Seyni, fi may jeexalee, lu tax nga am choix wu bañ a jouer ti en quelque sorte ci li nga xam ne mooy cinéma?
Non, en fait ba bañ a joué ci day xaw a kii, xam nga boobu juddoo mère Dial ju la nga namp loolu mënoo maanaam, mais sama timing lu may voyager bëri na, maanaam ay samay business.
Ouais. Ok.
Xam nga tamit boo xasee ba signé contrat jàmbur war nga ko honorer, respecté ko, mais mënuñu la woo kaay tourné heure bi nga ne damay dem fii, wala dañ la soxla nga ne damay voyager. Donc adapté wu na ak sama temps rek, ma xam ne mën naa ko liggéeyal ba pare.
Man nga fa porox ndollu.
Waaw, am naa fa temps bi dina mën a liggéey ak sama bos rek, boobaa dinaa tourné. Mais maanaam bon, dinaa xool tamit li may tourné tamit, ndax tamit moom am na yoo xamante ni moom mënatuma ko tourné, am na yoo xam dinaa ko tourné bu soobee Yàlla, incha Allah.
D'accord. D'accord, très bien. Allez-y, allez-y.
Jaa ngeen jëf sama gars yi.
Seyni, merci hein. Merci beaucoup mon frère, jaajëf, merci.
Ok, jaajëf jaajëf.